Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nee na nit boo gisee weer wi feeñ, bi maanaa ñuy séentu weer wi rek, ndeysaan ñu ne la weer waa nga nale, nga teg weer wi bët avant ngay wax dara, nga yëkkati sa ñaari loxo jàng ñaan gii, te mooy nga wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alhamdu lillahi allazi xalaqani wa xalaqaka wa qaddara laka manazila wa jacalaka ayatan lil alamin. Ñaan gu gàtt la, waaye rasulullahi nee na boo ko jàngee ci saasi, Yàlla day woo malaaka yi mu am yépp, ñëpp daje. Mu ne leen dama bëgg ngeen seede ma. Ñu ne ko moo Yàlla, ci lan lañu lay seede? Mu ne waa ji gis weer wii jàng ñaan gi, seede leen ma ne man Yàlla goreel naa ko bis ni ki tey ci safara, doo jaar ci safara mukk. Allahu akbar. Mu mel ni mbokk yi ñaan googu kon mat na bàyyi xel. Boo ko gisee rek wax la allahu akbar ñetti yoon, ne alhamdu lillahi allazi xalaqani wa xalaqaka wa qaddara laka manazila wa jacalaka ayatan lil alamin. Mu mel ni mbokk yi, képp ku dégg audio bi partagé ko, Yàlla na Yàlla nangu sa koor te may la ñu fekke ko ci jàmm.